Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
103.5.
UCAB FM, la radio citoyenne.
UCAB FM, nous sommes ici à Touba Ndam.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci Ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fës ci xibaar yi bokk na ca grève bu ñii di chauffeur si fas na cee soobu ñu ñenn si ñoom. Loole nag ñi nga xam ne ko ñoo nekk ci département bu Mbacké, seen ay njiit ne nag ñoom fas nañu ca ànd. Kàddu yëkkati na ko seen jano taskatu xibaar, dañ ci dikk gën ko yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi. Ba tey lakk goo xam ne kon am na rek ca fa nga xam ne kon moom moo di Caaxo, dëkk la bu ma nga nekk ca boor yi Xuru Mbàkke. Daanaka nag dara desutul ca li nga xam kon moo di kër ya fa nekk, ba tax nag njëkk seen ay kàddu di woote wàllu. Kàddu yëkkati nañ ko, danañ ko gën a yaatal. Démb jëwriñ ji gàlloo wàllu ko aaru ci mbënn mi, moom nag dikkoon ngir nemmeeku sa dëkk bu sell bi di Touba, moom Isaaxa Diop, kàddu yëkkati na ko ci ndaje mu doon ko bañ ca noppee mook maire. Danañ ko teewluwaat ci biir jotaay ko xibaar yi. La gën a fi ci yéeni kaay mbokki moom na ma këmal jotaay bi ne suuti dikkeen ci faram fàcce gi, ndeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Pape Sayar Mbaye ci àddukaay gi, machine bi Cheikh bi. Yéen askanu ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5, ngeen koy déglu ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net wala www.sunufm.com. Tey la talaata 17 fan ci weeru tubaab di janvier atum 2022, dëppoo ak 24 fan ci weeru wolof di maamu koor ci atum 1444 ci gàddaay gi. Waxtu jamono ji ñu ngi ci 14h33, 2 waxtu ci bëccëg 33 simili moo boot ci kawam. Xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Minuit la ñenn ci chauffeur si ne dañoo fas yéene taxaw seen ay oto soobu ci ab gerew. Nee nañu nguur gi na muy doxale ci ñoom moo leen neexul ak matuwaay jot nañu koo jël. Ba tax nag Alassane Ndoye ma leen jiite woote woon Ndakaaru, waa Mbàkke doon département bi demoon nañu wuy ju ko. Ba tax nag ba ñu ñibbisee ñu waxtaan ak taskatu xibaar yi ngir rek matuwaay yi jot nañu ko caa jël. Ñoom nag nee nañu dañoo fas yéene ànd ca gerew ba. Mame Mor Diop mooy président départemental bu chauffeur yi nekk ci gox bi. La nga xam ne kon jot na ko yëkkati ci kanamu taskatu xibaar yi jëm ci wàllu ko grève boobu la ak lan moo tax ñoom ñu bëgg caa soobu, ñoom waa département bi. Mame Mor Diop, ñu teelu ko ci micro Moustapha Ndiaye.
Mamour Diop, président regroupement départemental Mbacké bi. Grève bi nga xam ne maanaam ñi ngi dégg ñi ne li ñuy grève, ñi ne duñ grève, waaye may wax ci turu département bi nga xam ne maanaam man la ko Yàlla teg sama loxo, ma séq ko ñi nga xam ne maanaam tey ñu ngi ci dëkk bi ñëpp, waxtaanee ñi ma ci war a waxtaanee ñëpp pour fas yéene taxawal oto yi incha Allah. Ci li nga xam ne maanaam jot naa ko ci sama njaboot muy sëfoor si, seeni joytu ak seeni naqar ci kayit yi nga xam ne maanaam dañu def 23 points yoo xam ne maanaam lépp liñ ci jàngat moom jàngat la boo xam ne maanaam daal deltu ci seen xel. Ba tax na sëfoor si ñoom nee nañ génn bi ñuy génn ci dëkk bi rek, yi génn ci àll bi rek, ñu ci commencé sonn. Ba tax na ñun ñëpp dañ taxaw déglu suñu liggéey Alassane Ndoye mi nga xam ne moom lañ mooy suñu kilifa ci syndicat yi, te nee nañ taxaw déglu, kon danañ taxaw incha Allah. Département Mbacké day grève, day grève, dañuy téye suñu oto tamit, danañ waxtaan ak suñu njaboot ba pare. Ndax démb bi ma jógee ci Dakar laa woo sama njaboot, leeral leen na leen la ma fa jëlee mooy talaata ci guddi minuit fu ay mën a nekk na nga gaare sa oto. Ku ñu déggal daal incha Allah da nga gaare sa oto. Ñun daal dañ dawal ndax lii ñu gis ak lii nga xam ne maam liir nañ ko ci kayit moom fas yéene ñoo dawal suñu oto. Li ñu dégg mooy comme par exemple bu fekkee ne dañoo nekk ci direction bi Diourbel bi, nekk fi ndaw koo xam ne maam dañoo am lu ñu jiite ci département bi, ah yaakaar na ñuy wuy jiitu wooyuñu, man naam loolu sax ñun defuñu problème. Ñun daal li ñu defal problème mooy suñu njaboot gi nga xam ne maanaam ñoom commencé nañ gis 23 PO yi biñ ko gouvernement bi appliqué seen kaw, ñoom dañoo commencé xëy di ko jëfe ci ñoom, di dajji seen Versailles, di leen jàpp, di leen téye. Bañ demee wuy suñu kilifa nag mooy Alassane Ndoye, lam ñu wax liiru la nay 21 points yi ñu wax 23 la. Man bi ma ci gën a nag jaaxal mooy en tant que oto yi nga xam ne maam njaboot ji ko yore yaakaaru ngir seen oto yi ñu joxoon ne décret ne oto yi bu amee 10 ans wala 15 ans dañ leen di dàq, dootuñ dawati. Ba pare 23 points bi ñu wax ci ne ñu ne dañoo may dooleel arme bi, dooleel gendarmerie, dooleel police, ne leen am nañ droit jëfe ci oto yi leen neex. Kon loolu kum jaaxalut dara lu war la jaaxal. Kon ku yaakaar na rek, yaakaar ne yaa ngi ci jàmm rek, nanga sa bopp. Ndax bu ñu waxee ne doole Gendarme may leen ko ak arme bi ñu jox leen doole ak police na leen am nañ sañ-sañ ci mën a jëfee lu leen neex ci oto yi. Kon am na luñ bëgg luñ wax askan wi. Li may expliquer askan wi, ba ma ñëwee woon loolu naa ñëpp, muy ñi ma séq responsabilité département bi muy ci Mbacké. Li may séq ci garage moom Mbacké laa ko mën a yemale, ndax woolu naa taximaan yi, woolu naa Mbacké Touba muy Ndoye Fall, woo waxtaan naa ci Samba Sall, danañ wax, dana wax moom gën a leeral. Woolu naa ñëpp, d'accord naa ci ñoom, kenn ku nekk boo xëyee ba suuru la minti jotee na nga dem sa kër gaare, ndax loolu mooy jàmm ji, mooy salaam bi. Ku dégg nag mu naan day dawal ak damay def nangam nangam, ñun daal danañ gaare suñu oto, ndax chauffeur si ñoom ñoo ko soxla, ndax ñoom ñoo jaaxle, xamatuñ fi ñu jëm, nañu dañuy tey seen oto. Kon lii mbiram chauffeur la, kon ku ci wax leen rek yaakaar naa kuy wax ne dawal da ngaa yaakaar ne chauffeur si, kon yëgoo coono chauffeur si.
Loolu doon na kàddu yi Mamour Diop mi président regroupement chauffeur transporteur yi nekk ci département bu Mbacké. Mu mel nag wooteem boobee ñenn ci ak njabootam tàmbali nañ di ko wuyoo, ndax nag kii di Samba Sall mi nga xam ne mooy jiite garage su Saloum ba ca Mbacké, ñoom nag nee nañ taxaw nañu tem li nga xam ne kon seen kilifa woote nañu ko, danañ ci ànd ak ñoom. Seeni oto dañ ko fas yéene taxawal tey ji bu minuit jotee ngir rek wuy woote bi nga xam ne kon jëm na ci wàllu gerew boobale. Samba Sall, ñu teewlu ko ba tey ci micro Moustapha Ndiaye.
Samba Sall la, jiite regroupement des chauffeurs garage Saloum bu Mbacké, nekk vice président ci garage Dakar bi, topp ci sunu mag Mamour Diop, Mamour Jëmb Xule, au niveau de président département de Mbacké, ànd ak moom dem wuy ji sunu syndicat bërki démb muy Alassane Ndoye ci bourse de travail, doon déglu li nga xam ne moo taxoon mu woote, muy jafe-jafe chauffeur yi. Jafe-jafe chauffeur yi nag mooy dañ leen a teg 23 points yoo xam ne 23 points yëpp ay yar la yoo xam ne dañ ko jël jëmale ko ci njaboot gi, mu nekk loo xam ni ñun mënuñu cee mucc, sunu njaboot mënu cee mucc. Comme mënuñu ci mucc, suñu njaboot mënuñu ci mucc nag, te am nañu kilifa, te suñu kilifa dafa wax ne nañu taxawal oto yi ba mu waxtaan ak état ba loolu saafarawu. Kon ñun jël nañ décision, ñun waa département bi yëpp ñu bokk ndey bokk baay, joxante loxo, bu talaataa ci minuit ñu gaare suñuy oto ci suñu buntu kër, toog nekk ci suñu jàmm, perturbé wuñ kenn, andiluñu kenn benn problème, mais suñuy oto ñoo ko moom. État jëndaluñu ko, kenn jëndaluñu ko, ñun ñoo moom suñuy oto, ñoo góorgóorlu ba am ko. Am nañ sañ-sañ dem ba suñu buntu kër ñu gaare fa suñuy oto, ñun ak suñu njaboot, toog déglu suñu kilifa ba état teg ci loxoom loo xam ne nii moo ñu satisfaire, ñu delluwaat ci terrain bi dem liggéeyi. Bépp chauffeur boo gis mu yor oto, bu sañoon du gaare benn bis. Chauffeur boo gis mu yor oto, ci la njabootam di dund. Chauffeur boo gis mu yor oto it, ci lay def ay soxlaam, ci lay joxe ay addiyam, ci ay besoin yëpp ci otoom la koy régler. Kon su demee ba mën koo gaare ci biir këram, c'est parce que amul lu ko neex. Soog yi nga xam ne nag ñi ngi am ci kaw tali bi, ñi ngi masawu ñi mu dal ci seen kaw. Tey ñaanal Yàlla ñi ci génn àdduna, suñu borom xare leen àjjana te tawféexal leen. Ñi nga xam ne it Yàlla dafa dogal ñu am ci ay gaañu gaañu, ñi ngi leen di ñaanal suñu borom jàppale leen, yëkkati leen ba dëgëral leen ba ñu mën a delluwaat ci seen njaboot. Te Yàlla woyefal tali bi, yaatal ko, yaatal suñuy xol ba suñu borom musal ñu ci accident yi. Loolu moom ñi ngi koy ñaan te di ko ñaanal mboolem sénégalais yi. Jafe-jafe bi gën a metti nga xam ne sénégalais yépp a koy dundandoo mooy fanaan ci ab àll, doon ab sénégalais, am kër, am réew, am président, am ministre de l'intérieur, am premier ministre, doon ab sénégalais boo xam ne citoyen nga buy dund ci démocrate, ñu ñëw ba ci digg àll ñun la tëddal fii. Problème boobu moom Sénégal gépp ko bokkandoo. Beneen problème bi mooy nit ki nga xam ne dafa judd di daan dooleem, kenn fépp ko ci luñ koy tere, muy góorgóorlu ba am oto boppam, nga ne ko oto bii su amee 10 ans wala bu amee 20 ans dama koy yóbbu fourrière, nga ñàkk ko. État su bëggoon ñu tàggoog oto yooyu, day wax ku am oto, am agrément, am carte grise, andil bu màggat bi, bëggatuma mu daw ci réew mi, ma jox la bu bees nga dem. Bu fekkoon état def na loolu, kon problème benn duñ ko am. Mais damay nangu li ngeen yor dem yóbbu fourrière, waaw, ba pare du ma leen jox leneen, te ñun ñu jox ko sunum réew ngir am ci moom yaakaar. Loolu moom wax dëgg Yàlla jafe-jafe la ci bépp Sénégal.
Ne nag ñoom dañoo fas yéene soobu ci grève bi. Loole ëllëg ak jàmm lañu ko fas yéene kon tàmbali, kon muy tey sax ci talaata ji bu minuit jotee. Di fàttali rek ne Touba Idika mi ko jiite, ñoom nag nee nañu ànduñu ci gerew, gerewlu wunu te woowuñu kenn ci ab gerew, ndax sàmmonteeg ndigal ak wormay dëkk bu sell bi. Idika jot ngeen a teewlu kàddu yu jotoon na ko fësal nit ki démb ci sunu jotaayu xibaar yi. 14 heures di 2 waxtu 40 simili moo boot ci kawam. Xibaaru digg bëccëg gi ñu wéyandi.
UCAB FM fii ci Touba Ndam.
Caaxo dëkk la bu ma nga nekk ca wetu Xuru Mbàkke ci commune bu Ndulo. Lakk gu mette fa jaar démb, daanaka nag lu bëree bëri yàq na ko fa, waaye nag amul kenn ku colloor ci bakkan wala loolee nga xam ne kon moom moo di jafe-jafe ci wàllu jur gi. Waaye daal lanu amoon ci ay jumtuwaay ki néeg lépp tàkk na. Ka xam leen lu ne mel doon chef de village ba, Matar Diba, moom nag di ci yëkkatee kàddu ne nag ba fi mu toll nii xamuñu lakk ga lu ko waral, waaye daal taw terewul ña ngay woote ndimbal ngir rek ñu mën leen a taxaw. La nga xam ne kon jot na ko caa leeral ci jokkoom ak Moustapha Ndiaye, Matar Diba, ñu teewlu ko.
Lakk gi daal démb ay boor yi 9h30 daal la am. Léegi nag lakk gi moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla rek moo ko sabab, ndax ci ginnaaw kër gi dal tàkkee. Boobu fekk sama gone yi jàngi nañ, sama yaay génn ne ci ginnaaw kër gi di taxan. Léegi kër gi ma jàkkaar lool, sama magu baay bi moom itam daanaka à l'âge de 95 ans daanaka amut mënut a dox, ak soxnaam moom itam dafa paralysé ABC depuis 3 ans, moom itam fi nekk mënut a jóg. Léegi daal benn waay rek moo seen daal ginnaaw kër gi tàkk. Bi mu yéenee ginnaaw kër gi tàkk, mu daw rek yuuxu rek, fekk kër gi jàpp na. Bi ñëwee ci lañ jot a obligé génne ñaari mag màggat yi fi nekkoon, génne leen. Kër gi yëpp daal tàkk na ba jeex, wax dëgg Yàlla daal ci lu matut ab diir bu gàtt gàtt gàtt. Waaw, wax dëgg Yàlla daal mbooleem lu ñu amoon ci matériel daal ci kër gi daal yàqu na, juróom-ñeenti néeg daal yàqu na fi, ak i bagage ak néeg yi nga xam te ne la leen daal ay lal yi kii fi nekkoon, lal yi jigéen ñooñu daal. Wax dëgg Yàlla daal yàqu metti na. Waaye nag ñu delloo lépp ci suñu borom tabaraka wa taala, xam ne am na lu ko gën a metti, muy doomu aadama bu ne yàqu moom mën naa am, waaye lépp lu yàqu te mën ko defaraat rek méttiwut. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sàkku it ndimbal képp koo xamante ni mën nga jàppale daal, dimbale ñu bañ mën a defaraat suñuy kër. Loolu ñoo ngi koy sàkku ci doomu aadama yëpp. Ci Caaxo nag, ci Ndulo la bokk. Soo bëggee ñëw Caaxo da ngay wàcc Xuru Mbàkke. Boo wàccee Xuru Mbàkke rek, boo defee 1 kilomètre da nga ñëw Xuru Mbàkke, da nga ñëw Caaxo. Caaxo mi ngi bokk ci Ndulo, 3 kilomètres à Ndulo, commune de Ndulo la bokk. Léegi nag foofu boo bëggee ñëw da ngay ñëw ba Xuru Mbàkke. Boo wàccee Xuru Mbàkke rek, boo wàccee ci dëkk bi, boo xoolee da ngay seen Caaxo 1 kilomètre rek. Foofu it fi la teenu Soxna Jaara bi nekk, fi la lu bari nekk ci waa kër Sëñ Tuubaa ñi. Boo génnee Xuru Mbàkke rek foofu la nekk. Léegi Caaxo moom boo ñëwee Xuru Mbàkke rek, boo ci 1 kilomètre rek ak si Caaxo. Dëkk bi daal wax dëgg Yàlla jeex, ñaari kër yi fi nekkoon yëpp, suñu ñaari kër yi jeex na tàkk, mooy sama kër ak sama kër mag bi. Man biñu ma wooyee Dakar la ma fekk, sama soxna woo ma ne ma maa ngi dem marché ma. Noonu daal la demee wax dëgg Yàlla. Waaye nag Yàlla def na tawféex, jur faatuwu ci dara, faatuwu ci, noonu daal la demee.
Loolu doon leerali chef de village bu Caaxo, gox boobee nekk ca wetu Xuru Mbàkke ci commune bu Ndulo. Moom Matar Diba doon chef de village ba doon rek dellusiwaat ci lakk gi nga xam ne kon moom la ñu yendoo niki démb. Mbokk yi di ñu topp ci 103.5, ñi nga xam ne ñoo jaaroon ca école Serigne Abdourahmane Mbacké, ñoom nag delluwaatoon nañ ca l'école ba ni nu ko baaxoo at mu jot ngir yóbbu leen ay ndimbal, waaye itam taxaw lu jëm ci wàllu ko daara ja. Loole nag tax ñu cay taalal loxo mbooleem ñi nga xam ne kon ñoom ñoo bokk rek wala ñoo jaare ci école boobu léegi doon fa jàngee. Serigne Aliou Mbacké kenn la ci ñi nga xam ne kon moo ñoo bokk ci association des ressortissants bu école Serigne Abdourahmane Mbacké bu Daaru Manaan. Kàddu yëkkati na ko ci seen jotaay bu amal na ko ci, ñu teewlu ko.
Aliou Mbacké bokk ci kuréelu ARESAM, mooy association des ressortissants de l'école Sëñ Abdourahmane Mbacké. ARESAM dafa nekk association boo xam ne ñi jànge woon école Sëñ Abdourahmane Mbacké bu Ndaam te Sëñ Abdou Lahad Mbacké inauguré ko woon ci 1983 ngir mu nekk école publique, ngir ñu mën faa tàggat gone dëkk bi ci njàng kàllaama nasaraan. Looloo waral ñi fa jóge ñëpp nag ñu defu kuréel ngir benn delloo njukkal fa ñu jóge, delloo njukkal ña ñu doon jàngal, waaye itam delloo njukkal dëkk bi ngir mën a participer ci développement dëkk bi. Réalisation yi nag dafa am ay réalisation matérielle ak ay réalisation immatérielle. Soo ñëwee ci réalisation matérielle yi, bi ñu ñëwee dañoo dem xool li école ba manqué woon. Ñu dem, soxna Khady Amar dem seetlu ne wàllum fa xale yi toilette yi dafa xawoon a jéggi dayoo na mu meloon. Léegi nag ñu dem tabaxaat ko, toj ko ba mu jeex, ñu tabaxaat bloc yi, def ci lu ëpp 5 millions. Biñ demee itam ñu xam ne, xam nga Touba day zone boo xam ne dafay tàng lool, te xale yi léeg-léeg day baax ñu jàng ci yenn conditions yi ngir mën a am ay performance. Léegi ñu jël classe bu ne aussi ñu def ay ventilateur ngir mën a dimbali xale yi ci seenum njàng. En même temps aussi classe yenn yi nga xam ne amoon na yàqu-yàqu ñu defaraat ko. Léegi du tey itam ñun ñi composé groupe bi, dafa nekk benn groupe boo xam ne cadre de concertation lay doon, mais aussi d'entraide pour mën a xool dans à l'avenir pour kenn ku nekk lam mën a jàppalee moroomam. En même temps aussi xam nga day am amicale yoo xam ne ñi nga xam ne ñoo bokk fu ñu jóge, day baax ñu dajaloowaat ngir mën a nekk aussi benn groupe de pression mais positif.
Ngir mën a jàppalante, ku nekk am na fu la Yàlla maye, am na benn domaine boo xam ne peut-être am nga expertise bi, nga indiwaat ko au bénéfice de l'ensemble pour mu mën a développer dëkk bi ñu bokk. Comme 1983 lañ ko inauguré woon, yaakaar naa kon def na 40 at ci ren. Kon nag ñi nga xam ne koo xam ne depuis 40 at nga def CM2, yaakaar naa nekkatoo gone. Kon génération yëpp depuis 1983 ba 2023 tey, mooy kiy soog di am CFE sax, woo nañ la ci association bi. Ngir lan? Ngir àndandoo dooleel, jàppalewaat dëkk bi, jàppalewaat gox bi, jàppalewaat école bi, ngir jariñ aussi, ngir aussi loolu rek lañ mënal xale yi nga xam ne ñooy ñëw après, mooy suñuy rakk yi nga xam ne noonu lañ leen mën a jàppalee, delloo leen ascenseur bi comme ni ñu suñuy mag jàppale woon. Lépp ci ndigalal sëñ Muntaxa lañ koy teg. Sëñ Muntaxa nag, ku ko xam-xam ne xam-xam rek a ko ñor, xam-xam rek a ko ñor. Amaana ñi fi daan duggee ci wàllu école publique, nañ fi daan duggee, du question Touba day bañ école française. Su doon looloo, sëñ Abdou Lahad du dem inauguré ko. Waaye nañ daan duggee léeg-léeg itam, xam nga, pour nga dugg ci benn gox, il faut nga xam benn liñ naan environnement culturel bi, mën a dugg fa. Waaye su fekkente ne da ngay jékki-jékki rek bëgg a dem tabax yi classe comme na nga koy defee feneen, amaana fii dafa am kilifa gu fi nekk, muy xalif général bi. Ñun ñëpp moom lañ yaakaar. Ku ci nekk su ne la woon génnal sa kër sax, nga génn sa kër, amaana ak waxuma la ak ñuy tëji école. Kon yaakaar naa te sëñ Muntaxa moom, xam nga, kiy créé université moom mënta bañ école, moom xam-xam rek a ko ñor. Kon day loo xam ne jàpp naa ne gouvernants yi ak décideurs yi suñu ci concerté woo, vraiment am intention yu baax, yaakaar naa suñ bëggoon 100 école Touba itam, sëñ Muntaxa daf ci sawar. Yaakaar naa sëñ Abdourahmane, c'est que li ci nekk sax mooy, su ma juumul, yaakaar naa ëpp na 2000 personnes ñi nga fa fi mu toll nii rek ci génération bii rek. Léegi imagineel kon ya cadre dans l'administration, ay professeurs, ay yeneen ak yeneen ñu nekk UNESCO feneen ak feneen, génne nañ ci école bi. Amaana nag léeg-léeg dëkk bi moo am spécificité boo xam ne ñun ñëpp ay taalibe lañ. Ku ci toog itam ci kanamu sëñ Muntaxa doo nangoo xam dara, ku ci toog ci sa kanamu sëriñ it doo nangoo xam dara. Waaye yaakaar naa su fekkente ne erreur la bu gouvernant yi def léeg-léeg, jàpp ne Touba amul cadre, mais Touba ñun rek école bi mën nañoo génne des centaines et des centaines de cadres yoo xam ne dañoo jàng ba pare, jàng fa ñu war a jàng, di liggéey, mais nag sans tambour ni trompette. Projet bi moom ñun on ne se fixe pas de limite, parce que yaakaar naa limite mënta am ci dëkkub sëñ Touba, maanaam limite bu baax laa bëgg a wax. Te limite bi mooy yaakaar naa lépp loo xam ne rek suñu dajaloo, suñu doole, suñu xel, suñu xalaat man ko, ñu mën a jàppalante, jàppale dëkk bi, fexe ba itam góorgóorlu ba li nga xam ne Serigne Mountakha bëgg na ko, muy ci wàllu xam-xam, muy ci wàllu tegu ci lu baax, ñu fexe góorgóorlu ñun d'abord ñu appliquer ko, jàppale aussi suñu rakk yi, fexe tette leen ba nga xam ne au moins ñun peut-être ñàkk nañu chance parfois, amuñu léeg-léeg chance su am yenn orientation yi, alors que actuellement vraiment je pense que loolu aussi ñun mën nañ ko jox suñuy rakk, mooy orienter leen ci yenn filières yi. Ñi ngi xalaat pourquoi pas, c'est-à-dire que recenser élèves yi nga xam ne danañ leen mën a jàppale ngir préparer leen ci concours yi ñëw pour ñu nekk des futurs décideurs.
Loolu di leeralu Serigne Aliou Mbacke, bokk ci ARESAM, doon association des ressortissants yi nekk ci école Serigne Abdourahmane Mbacke bu Daaru Manaan. Kon rek mu doon ab jotaay bu at mu jot dañ koy faral di amal. Mbokk yi, ngeen di ñu topp ba tey ci 103.5. Ginnaaw ba ñu tekkee ndomba tànkam ci kuréel gii di ONFP, moom kii di kii moom moo di docteur Soumaré nekk ca Njaareem, moom nag janoon na ak ay ñooñam ki militant am ngir rek waxtaan, waaye itam càmbar lu jëm ci wàllu liggéey bu sasoon nañu ko ca. Sant ak ngërëm jëmal na ko ci njiitu réew mi, waaye itam ay militant am mën nag la des mooy jaajuwaat rek ngir gën a taxawaat. Moom docteur Soumaré, ay kàddoom ñu teewlu ko.
Mission bi le président Macky Sall daf ma ko dénkoon, teg ma ci bopp Office national de formation professionnelle. Mission boobu yegg na àllarba bii nga xam ni génn na. May sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad, sangu sang yi, di sant suma ñaari waajur, di leen gërëm, waaye di sant di gërëm bu baax suma wasila, suma sëriñ, Sëriñ Alaaji Fàllu Mbàkke, ci taxawaayam ak ci gungeem.
May beral nag ay gërëm son excellence le président Macky Sall, ndax daf ma defal privilège, fekk ma ci biir ay sénégalais, tànn ma ci, dénk ma Office national de formation professionnelle, mais yàlla ma occasion pour ma bokk ci ñi nga xam ni ñoom ñooy dëggal gis-gisam ci wàllu formation professionnelle, wàllu emploi ak wàllu entrepreneuriat. Maa ngi koy sant bu baax, di ko wax ni tey la ñu gën a takku, tey la ñu gën a farlu pour ànd ak moom, ndax li ñu boole ak président Macky Sall du woon poste. 2011 la ñu commencé ànd ak moom, Yàlla wërsëgal ñu, ñu koy jàppale ci sunu ay mbiru bopp. Ba 2019 la Yàlla dogal mu doog ñoo nommé. Kon boog mission bi ñu dénk, jeexaayam du tekki ni suñu ànd ak président Macky Sall dafay jeex. Tey la ñu gën a engagé ci wetam, tey la ñu gën a noppi. Ma koy wax pour man, di ko wax itam pour ñi nga xam ni ñooy ànd ak ñun ci wàllu politique, ñu fas yéene accompagner ko pour fi mu bëgg a yóbbu Sénégal, mu yóbbu fa Sénégal. Waaye itam fas yéene accompagner ko pour li nga xam ni mooy deuxième quinquennat bi nga xam ni sénégalais yi ñoo koy laajte, ñu mën ko koo jox heure bu taxawee laaj ko, ñu pare ànd ak moom ba jox ko loolu. May sant itam di gërëm ñi nga xam ni Yàllaa dogaloon ma nekk seen kilifa ci liggéey bi. Ñàkkul ni am na ñu ma ci tooñ wala ñu ma ci gaañ, te xëy na sax yëguma ko. Maa ngi leen di baalu àq, waaye man sama wàllu bopp, li may retenir ci yéen mooy liggéey boo xam ni daf ngeen ko ci anam bi nga xam ni moom ngeen ko waroon a defe. May remercier également militants yi ak sympathisants yi, parce que lii nga xam ni dafa xew ba ñu jël ma nommé ma, bu fekkoon du yéen ngeen bàyyi seen ay kër, bàyyi seen ay borom kër, bàyyi seen ay soxna, di ànd ak man suba ngoon, guddeeg bëccëg, ba président kontaan ci liggéey boobu nommé ñu. Kon yéen lay wax gàccee ngalaama. Dama leen wax muñ leen, dama leen di naan préparer leen, ndax incha allahu rabbi lu gën li ñu yoroon mi ngi ñëw. Xamuñu dara nag, dañ ko wax rek pour conviction. Donc découragement amul, li am mooy nañu gën a takku, gën a farlu, nañu gën a wàcc ci base bi, continuer massification bi, nañu continuer vente des cartes yi nga xam ne tàmbali nañ ko pour que ñu mën a atteindre objectif u 2 millions bi. Te itam bëgg naa kër gi ñu fës loolu ci njaayum carte yooyu. Yëg-yëg bi nga xam ni am nañ ko mooy yëg-yëgu maanaam kontante. Kontante ndax lan? Ndax buñ la joxee mission, li ñuy xaar ci yow mooy nga def ay résultats. Résultat nag moom du ñu naatable ni am nañ ci loo xam ni ñëpp gis nañ ko, ñëpp xam nañ ko, waaye dinañ ko gën a fësal bu ñuy def cérémonie de passation bi, ba nga xamante ni dinañ xam bu baax a baax lan la ñu liggéey ci biir ONFP. Beneen mbir bi nga xam ni dafa tax ñu am satisfaction mooy président daf ñu jox opportunité ñu mun a bokk ci ñi nga xam ni ñoo jëmmal gis-gisam ci wàllu formation professionnelle, ci wàllu emploi ak ci wàllu entrepreneuriat. Waaye itam satisfaction bi nga xamee ni bokk nañ ci ñi nga xam ni tey employabilité des jeunes, des femmes, leur autonomisation, l'employabilité au niveau des entreprises, l'accompagnement des branches professionnelles et tant d'autres chantiers sur lesquels liggéey nañ ci. Comme ni ma ko waxee léegi, dinañ am occasion ñëwaat ci bu ñuy def cérémonie de passation. Waaye satisfaction bi ñu gën a am mooy en tant que doomu Diourbel, président Macky Sall jël ñu, teg ñu ci poste, wóolu ñu, laaj ñu ñu jàppale ko ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu formation professionnelle. Kon loolu dafa nekk ay mbir yoo xam ni dañ koy sant Yàlla, waaye di ci gërëm bu baax son excellence le président Macky Sall.
Loolu doon kàddu yi docteur Soumaré ginnaaw wàccee goo xam ne kon wàccee nañu ko ci ONFP googu nga xam ne kon moo nekkoon directeur général ba, moom ak ñeneen ci doomi Njaareem yoo xam ne kon ci conseil des ministres ba kaati wala boog ba li nga xam ne kon moom la ñu génn lañu ko wàcce woon. Mbokk yi ngeen ni ñu topp ci 103.5. Ministre bi di Issakha Diop moom la ñu toftal ci jëriñ ji yore wàllu ko ndox mi assainissement. Moom nag ñu dénk ko lu jëm ci wàllu ko ndoxum taw yi ñuy fegu gi ak lépp jëm ci wàllu saytu gi doon gestion ak prévention inondation. Démb ci Touba la Yendu ngir rek wër ci lenn ci ay bërëb yoo xam ne ndox ya dafay taa. Bañ ca noppee dem nañu mairie ngir waxtaane lu jëm ci wàllu ko ndox mi ak matuwaay yi ñu ci bëgg a jël. Moom Isaaxa Diop ci jotaay ba bañ ca noppee kàddu yi tënk na ko ca lan ci jukki ñu teewlu ko.
Tey ñu ngi woon fii si Touba, ñëw organiser fi benn visite de terrain, mais boole ko ak waxtaan ak askanu Touba, muy autorité administrative yi, mais aussi muy maire dëkk bi. Li ko jiitu ñu waxtaan ak kilifa diine yi, di ñaanal sëñ Muntaxa Yàlla yàggal ko fi lool, may ko wér, sëñ Bassirou Abdou Khadre porte parole ak kilifa diine yi Touba yi. Donc ñu waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne moom la président di def jëm ci wàllu inondation yi, te mu am projet bu am solo boo xamante ne ñu ngi koy doxal fii ci Touba, mu toll ci dayowu 23 milliards, boo xamante ne tey bi ñu ñëwee def nañ visite pour xool fan la état d'exécution bi toll. Dem nañ ci station wu Kër Ñang, xool liggéey bi ak li nga xam ne nii moom la projet bi jël comme objectif u renforcer ko, yokk capacité bi. Xool nañu bassin bi foofu. Bi ñu fi jógee dem nañ Ngélémou ci xool bassin bi nga xam ne war nañ ko fa taxawal, mais aussi station de pompage bi. Bu ñu fa jógee dem nañ Kër Kàbb, nga xam ne bassin la boo xam ne li ci liñ fa waajal mu ngi toll ci 60 hectares. Yaakaar naa ne bassin la boo xamante ne bu yembee dina am lu bari loo xam ne ci ndoxu Touba dinañ ko mën a stocker foofu, mu wàññi jafe-jafe ci wàllu inondation, mais même mu dem sax ci li ñuy tuddee économie de l'eau, mooy dem ba ndox mi dootul nekk loraange, mais muy nekk luy jur njëriñ. Donc buñ fa jógee dem nañu ci bassin wu Pofdi ak bassin wu Daaru Rahman, nga xam ne amoon na ay jafe-jafe yu mu amoon ci nawet bi passé. Donc pour xool foofu aussi yan disposition lañ fa war a mën a jël. Ci wàllu projet bi aussi jot nañu xool forage yi nga xam ne nii defar nañ ci cadre projet bi, 20 forages de rabattement yoo xam ne nii day jàppale Touba, ndax gis nañ ne Touba am na ay zones yoo xam ne nappe bi day remonter. Donc pour fexe xool nu ñu defee rabattement wu nappe bi, donc aussi xool yan solution lañ mën a envisager, mais teel ko waajal, parce que solo su démarche boobu noonu dafa tënku ci benn programme boo xam ne nii ci wàllu prévention jëm ci inondation la bokk. Ñu bëgg ko ànd ak askan bi yëpp, mu nekk programme national boo xam ne Touba fii lañ ko tàmbalee, programme national de prévention des inondations. Ndax bu njëkk nawet li ci ëpp yëngu-yëngu bi ci nawet rek la daan am, mooy mois de juillet, mois de août wala septembre. Ñu ne dañoo bëgg léegi di anticiper, ndax lim ñuy dimbalee mooy ki waajal moom dafay ëpp chance ki nga xam ne dafa bàyyi ba mu ñëw, parce que ki waajal day am temps wu gis la ca dëng, la jubul, mu mun di jubbanti te di mun di évaluer. Te noonu lañ ko bëggee nag jàppee weer wu jot wala ñaari weer bu ne ñu ñëw xool état d'avancement wu travaux yi, xool aussi yan travaux lañ mën a envisager fii ak nawet bi di ñëw. Donc loolu moo nekkoon tànk yi ci nag programme boobu nga xam ne dañ koy def ci biir réew mi yëpp. Bi ci jiitu mooy bokk kook askan wi, mooy dañu bëgg impliquer les communautés, mooy askan wi nga xam ne ñoo koy dund, ñooy nekk ci ndox mi, ñuy waxtaan ak ñoom, di leen déglu, di wecc ak ñoom xalaat, xamal leen ne ñoom aussi ci wàllu xeex mbënn mi, ci wàllu waajal nawet ak jël ay dispositions ci wàllu prévention, ñoom dañ ci am wàll. Ndax yenn saa yi mu am ay jafe-jafe yu am yoo xam ne ni doomu aadama loxoom daf ciy nekk. Donc bu dee askan bi impliqué nañ leen, ku nekk di nga mën a soññ sa morom ba taxawaay bi ku ci nekk la nga war a def nga def ko. Li ñu war a moytu aussi pour muy jur jafe-jafe ëllëg, moo xam ay fatt ay canal la, moo xam mbalit mu ñuy sotti fenn la mu ñuy jural jafe-jafe, moo xam yeneen comportement grava bu ñuy këpp ak yeneen yooyu nga xam ne bëri na foo xam jafe-jafe dima am te foofu lay jaaree. Booy ci wàllu boobu askan wi ñu impliqué leen, te loolu nag bàyyiwuñ ci kenn. Donc acteurs communautaires yépp lañ ci woo, ñiy liggéey ci wàllu inondation ñëw nañu wuy si ñoom aussi jël kàddu wane seen engagement. Donc ñeneen ñëpp aussi ñu ngi leen ci woo, moo xam imam la, délégué la, président association la, groupement de femmes la, ñoom ñëpp ku nekk impliqué wu, ñoo xam ne lii lu soxal Sénégal yëpp la, mais particulièrement fii Touba ñun ñëpp dañ ci war a dugal sunu loxo.
Loolu doon na kàddu yu yëkkati na ko Isaaxa Diop, doon jëwriñ ji dénk lu jëm ci wàllu saytu ak taxawu li nga xam moom moo di mbënn mi, doon ministre délégué yore lépp lu jëm ci wàllu gestion ak prévention inondation. Démb kon ci Touba la yendu. Mbokk yéen a ngi ñuy topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kàddu gi di bawoo ci ndam Daaru Alimul Xabir. Ñeeg seen ci ponk bi këmmal jotaay bi, li gën a fës ci yéene kay ñu leen koy nafaral.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil. Sénégal gu sëngeem nekkati ci aw tiis, daanaka yéenekaay yu bëri moom la ñu xëy, kenn ku ci ne dañu nettali accident bi nga xam ne kon moom la ñu yendoowaat ni ki démb foofee ca Sàkkal. Sunu naataango yi di Le Soleil di xam ne rek ne ab camion moom moo mbëkkante ak benn lii di car, ba tax nag lim bu takko takko ci ay doomu aadama ñàkk seen bakkan, ëpp na 20. L'Observateur yéenekaay xëy di ko ñi la koy neel 22 ñoo xam ne kon des nañu ci accident boobu, lim bu bëree bëri nag am ca ay gaañu gaañu. Sunu naataango yi di Tribune xëy di xam le rek ne accident yi ak yoon yi nga xam ne kon moom lañ ci nemmeeku fi mu toll nii, ñi ngay jooy lii di 6 kilos noppee gunu Sàkkal ñëw wàllu si ko. Yéenekaay bi ba tey di Le Soleil di xam ne 22 doomi aadama ñoo xam ne kon ñàkk nañ seen bakkan, 23 ñoo am ay gaañu gaañu. Am na sa nag juróom-ñaar ñoo xam ne nag métti leen nañu ca lool. Juróom-ñaar ñooñu nga xam ne sax dañoo métti la lool, dañ leen a mujj rek rawale yóbbu leen Ndakaaru, hélicoptère lañ leen jëlal. Yéenekaay bi xëy di xamal na njiitu réew mi moo yónnee ab hélicoptère ngir rek ñu jël ñi nga xam ne ko ñoo am gaañu gaañu tar yooyu le ngir ñu mën leen yóbbu Ndakaaru. Accident bi nga xam ne kon moo am, benn kaaru Njaga Njaay la ak benn camion boo xam ne kon yéenekaay bi moo xëy di xamle rek ñoom ñoo daje ginnaaw rek daje gu métti goo xam ne kon def nanu ko. Oto bi nga xam ne kon ab horaire la, lu toll si 42 ci ay doomi aadama ñoom nag ñoo ca nekkoon, ma nga jógoon ci dëkk bi nga xam ne kon moom moo di Njokk Faal, nekk ca commune bu Sakal. Su naataango yi xëy di xamal ne jéye ji nga xam ne kon moom moo am rek ci diggante li nga xam ne kon moom moo di guddi ko dimanche jàpp altine bi 5 waxtu di jot la am foofee nga xam ne kon moom moo tolloog Sàkkal. Yéenekaay bi xëy di xamal ne lii bokk na ci accident yi gën a métti yi nga xam ne kon dëkk bi am nañu ko. Daanaka nag ña ca ëpp rek ci nga xam ne kon ñoom ñoo ca faatu, daanaka ña ca ëpp ci genn ko dëkk googe foofee la ñu fekk baax, muy dëkk bi nga xam ne kon moom moo di foofee nga xam ne kon ka xam ne lu ni mel doon rek maire bi nga xam ne kon moom moo di bu Ngën Saar. Su naataango yi ba tey di xam le rek ne jamono ji nga xam ne kon moom moo di accident yi, ña nga cay waxtaan ak xool naka lañ cee mën a def ba am ca saafara. Am beneen bu métti boo xam ne kon dal na ci biir réew mi. Yéenekaay bi xëy di xamal nag ne kenn ki nga xam ne kon ñoom ñoo ci amee ay gaañ ci wàllu accident boobu de, loolu nag dëkk bi nga xam ne kon moom moo di Ndëngul, foofee nag ñu ci bëri fa la dëkk, nekk ci arrondissement bu Sakal. Yéenekaay bi xam ne ne ab ndaje njaboot goo xam ne kon amoon nañu ko ci Càmbeen, foofee nag la mbir mi amee. Su naataango yi di Bés Bi Le Jour ba tey ña nga ca di nettali kàddu yi nga xam ne kan nettali nañu ko ca chauffeur bi nga xam ne kon mooy chauffeur communicat bi nga xam ne kon moom nag dafa doon bëgg a moytu benn ko mbaam moo xam ne kon daanaka nag jëyee jépp rek ci moom la jóge. Su naataango yi xëy di xamal nekk ne jàkkaarloo boo xam ne kon ñaari oto yi jàkkaarloo nañu ko mbëkkante, loolu nag indi na jëyee ju métti. Ginnaaw 6 kilos Sàkkala ngook. Yéenekaay bi di Sud Quotidien noonu la xëy dinu ko nettali nanu koy boo koy xool ñaari accident yi nga xam ne kon moo am ci daanaka diirub benn ay bés dong foofee ca Kaffrine bi nga xam ne kon lu ëpp 40 nit seen bakkan rot na ca. Yéenekaay bi xëy kay ne ñu 42 ñu ca faatu woon, am na nag lim bu takku ñu ca amoon ay gaañu gaañu. Jamono ji nga xam ne kon ca la ñu nekk nag di ko jooyte noppee gunu. Sàkkal delsi na. Jëwriñ ji nga xam ne kon moo jiite gouvernement bi doon ilimaani jëwriñ ji Amadou Ba, moom nag dem na ci fi nga xam ne kon moom moo di ca Louga, àndandoo ak ki nga xam ne kon moo di ministre de l'Intérieur Antoine Abdoulaye Félix Diome, waaye itam ki nga xam ne kon moo di Mansour Faye. Yéenekaay bi xëy di xamal ne ñoom ñëpp ña nga woon fa fe nga xam ne kon jëyee ja fa la xewee. Sénégal yi fi mu toll nii kay daanaka seen ay rangoñ se feragul ca Kaffrine ji nga xam ne ko ñoo ngi ko doon jooy. Walfadjri Quotidien xëy kay di xam le ne beneen tiis dalate ci suñu kaw, muy rek accident bi nga xam ne kon moo am ca Sàkkal. Yéenekaay bi di xam ne jamono ju waxtaane woon nanu ay poñ yu bëri yoo xam ne kon nee nanu moom la ñu bëgg a jël ngir rek mën a moytu accident yi am ci wàllu ko yoon. Noppeeguñu ca coow li ak lenn lu ci ne am ca. Fi mu toll ni beneen accident dikkati na. Amadou Ba ne nag mbiri moom day metti rek, waaye li nga xam ne kon jël nañu ko ci ay dogal danañu ko sàmmonte jëfe ko. Ginnaaw faatu ko 41 yoo xam ne kon faatoo nañ ca 6 kilos, am ñaar fukk ak ñeneen ñaar ñoo xam ne kon faatu nañ ca Sàkkal. Vox Populi yéene kaay xëy di xam le rek ne mbir mi moom metti na lool. Laas yéene kaay xëy rek ne nag beneen njombe dikkati na ci li nga xam ne kon moom moo di yooni Sénégal yi, jamono ji nga xam ne kon faatu gi bëri na lool ci xàlli Sénégal. Libération yéene kaay moom nag xëy di ko wàññi boole lépp rek ne 65 ñoo xam ne kon daanaka ci benn ay bés dong lañ leen wàññi, ñoom ñëpp accident ci lañu faatu ci biir réewum Sénégal. 6 kilos yéene kaay bi moo xëy di wàññi rek ne jàppal lu toll si 42 ñoo ca faatu, am na ñeneen 22 ñoo xam ne kon ñoo faatu ni ki démb ca Ngën Saar. Yéene kaay bi xëy di xamal ne kay accident bi nga xam ne kon moo ca am doon dox ci diggante benn kaar.
Njaga Njaay ak camion. Libération yéen kaay xëy di xam la rek ne kay jamono ji nga xam ne kon ca la ñu toll, kon nag jël ay matuwaay jot na lool. Jamono ji nga xam ne kon fi mu toll nii daanaka mën na wax ne ay xàll yu lëndëm këriis la ñu nemmeeku ak li nga xam ne kon moo di njombe yi. Ba tey sunu naataango di Témoin ña nga ca wàllu accident yi nga xam ne kon fi mu toll nii bëri na lool, lim bi ci faatu itam kenn mënu la koo wëññil. Les Échos yéene kaay ne kay boo koy xool jamono ji nga xam ne kon ci lañ doon wax lu jëm ci wàllu accident yi ak matuwaay yi ñu ciy jël, car bi nga xam ne kon 32 dong ci ay doomu aadama ñoo ci waroon a nekk, ba ñu ko xoolee ca dëgg-dëgg 47 ci ay doomu aadama ñoom ñoo nekkoon ci biir. Yéene kaay bi xëy di xamal ne nag lii jot na ngir ñu mën cee jël ay matuwaay ndax surcharge bi nga xam ne kon nemmee ko noonu ko ci wàllu oto yi. Ba tey yéene kaay bi xëy di xamal nag ne Sénégal gi kay bay boo nag ñu xoolaat lu jëm ci wàllu taxawaay bi, ndax nag matuwaay moom mënut a ñàkk ngir ñu mën ko caa jël. Ministre bi yore wàllu ko transport doon Mansour Faye, yéene kaay bi xëy di xamal ne lu jëm ci wàllu taxawaay bi nga xam ne kon moom lañ ci jot a nemmeeku, loolu nag su naataango yi moo xëy di xam le ne fi mu toll nii nag li jëm ci wàllu ak ëllëgam ñu ci bëri ña ngi cay samp ab laaj. Bés bi Le Jour moo ñu koy nettali. Ba tey su naataango yi di xam le ne jamono ji nga xam ne kon coow li moom bëri na ca lool ci anam bi nga xam ne kon moom la ñu yore lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi Mansour Faye ak coow li nga xam ne kon moo ko ci topp. Su naataango yi dellusiwaat ca nekkay coowul Covid bi nga xam ne kon moom la ñu génn ak lu jëm ci wàllu ko ceeb bi nga xam ne kon moom la doon séddale ko coow la nga xam ne kon amoon na ca. Yéenekaay bi dellusi di xam ne rek ne leneen lu ci yokk si mooy rapport Cour des comptes bi nga xam ne kon ñu ngi ko ca doon wax ak lépp lu jëm ci wàllu taxawaay bi nga xam ne kon moom lañu ca taxaw. Su naataango yi di xam le rek ne coow la seddagul, ñu am beneen accident boo xam ne kon 6 kilos la amoon, 42 doomi aadama faatu ca. Ñu ci bëri ci biir réew mi yëkk seen ay kàddu ne nag daa war a tekki ndomba tànkam. Beneen accident dikkati gàllatu ci wàllum dem ak dikk bi di transport bi. Yéen kaay bi xëy di xamal nag ne loole doon na loo xam ne kon lu naqari lool askan ñu ci bëri ña nga yëkk seen ay kàddu ne nag Mansour Faye jot na ngir mu tekki ndomba tànkam. Yéen kaay yu bëri di fàttaliwaat nag ne ki nga xam ne kon moom moo di Abdoulaye Diouf Sarr, mbir mu ni mel ginnaaw bi nga xam ne kon daloon na ci kawam, waa kër docteur fu ne ñu leen fay jàmbat ba tax nag jamono ji nga xam ne kon 11 ci ay xale faatu woon na ci hôpital Maam Abdoul Aziz Dabakh ba ca Tiwaawan. Moom nag ba mbir ma amee danoo tekki woon ndomba tànkam. Yéene kaay bi ne loole nag kon jot na ngir ñu mën a xool li nga xam ne kon moom moo di ëllëgu ki nga xam ne kon moom moo di Mansour Faye. Accident bi amoon démb foofee nga xam ne kon moom moo di Sàkkal, Dakaractu.com xëy na di ca nettali kàddu ñenn ñoo xam ne kon dañ ca faatale ay mbokk. Kenn ci ñoom di nettali rek ne juróom-ñaari doomi aadama ñoo xam ne kon genn njaboot lañ, seen ay mbokk ña nga indi ay seede ci li nga xam ne kon moom moo di accident bi ak tiis nga xam ne kon moom la ñu yendoo. Ni ki loole nag yéenekaay bi xëy di xamal nag ne nguurug Sénégal yónnee woon nañ ab hélicoptère fi nga xam ne kon moom moo di ca Louga ngir rek mu yóbbu ñi nga xam ne kon ñoom ñoo tawal ngir ñu mën leen caa faj. Yéenekaay bi Dakaractu.com xëy nag kenn ku ci ne ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di kilifa yooyu le di cay rek yëkkati seen ay kàddu. Sunu naataangoo yi di eMedia.sn moom nag xëy di xam la rek ne jamono ji nga xam ne kon ci la ñu toll, ki nga xam ne kon moom moo di Mansour Faye nag bu kii di nguuru président Macky Sall bu doon oto ñu ne nag surcharge ba dëggantaan Mansour Faye la, jamono ji xatal na ko ca lool ci taxawaay bi nga xam ne kon def na ko ca. Yéenekaay bi xëy di xamal ne ñu ci bëri ci biir réew mi lenn rek la ñuy sàkku mooy ki nga xam ne kon moom moo di Mansour Faye abale li nga xam ne kon moom moo di toogu bu nekk na ko ci nguur gi. Ba tey yéenekaay bi di igfm.sn nekk ci internet bi moom ma nga ca Casamance ak lu jëm ci wàllu fitna ju nemmeeku noonu ko ca. Yéenekaay bi di xam le rek ne am na benn soldat boo xam ne kon faat nañu ko ca, am na ñeneen ñeent ñoo xam ne kon am nañ ci ay gaañu gaañ ci ab opération boo xam ne kon doon nañu ko ca amal. Sunu naataango yi xëy di ca fésal lu jëm ci wàllu ko jàppante bi nga xam ne kon amoon na ca. Yéenekaay bi ba tey di xam le rek ne fi mu toll nii kay bëri na ci ay defkatu ñaawteef yoo xam ne kon ña nga foofe ca Casamance, ñoom ak l'armée bi ña nga ca ab jàppante. Keneen koo xamante ni si moom ak der bu ñuul daanaka neexantewul woon dara muy Marine Le Pen, doon nag ki nga xam ne kon moo gën a ràññee ko ci kujjeg politique yi foofe ci réewum France. Yéenekaay yu bëri ñoo xëy di nettali nag ab tukki la am si fi nga xam ne kon moom moo di ci biir réewum Sénégal. Sunu naataango yi xëy di xamal rek ne jamono ji nga xam ne kon ci la noo nekk, kii nga xam ne kon daanaka nag der bu ñuul moom mënante woon ak moom dara, ndax nag lu ne lay yàq ñi nga xam ne kon ñoom ñooy der bu ñuul bi. Moom nag fi mu toll nii ma ngay lewetal ay bët ci li nga xam ne kon moom moo di réewum Sénégal. Sunu naataango yi xëy di xamal ne ngan gi moom la amal fi nga xam ne kon moom moo di ci biir réew mi sax ak bëgg-bëggam benn boo xam ne kon bëgg na ko ca. Yéenekaay bi nag di eMedia.sn ak Dakaractu ñoo ñuy xamal nag ne kii di Marine Le Pen la mu bëggoon rek mooy ab audience boo xam ne kon da ko doon sàkku ci njiitu réew mi président Macky Sall. Sunu naataango ñoo xëy di xamal ne njiitu réew mi lànkal na ko ko. Lan moo tax mu lànk ko nag? Sunu naataango ne xamuñu ko, waaye daal li wér ba wér mooy rek ne ki nga xam ne kon moom moo di Marine Le Pen moom jamono ji anam bi nga xam ne kon moom la ñu koy xoole ci biir réew mi doon na bët boo xam ne kon bët bu lëndëm këriis, ndax la ko waral mooy anam bi nga xam ne kon moom itam noonu lay xoole der bu ñuul, ndax lu ne lay yekk ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di doomi Afrique yi nga xam ne kon ñoo nekk foofee te Togo, te nag nëbbu Ci làqu wu ca saa su ko bëggee wax nu ko neexee la koy waxe. Yéen kaay bi xëy di xamal ne amal na fi ngan naam ci biir réew mi, waaye nag du fi yaatu, xat na fi lool. Mbokk yi, yéen kaay ngoog, dig daje ëllëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, ñu sant leen, gërëm leen. Lii mooy li fi rusoon ci ay xibaar ñu leen ko doon jottali. Pape Saer Mbaye fare woon ci àddukaay gi, machine ba Cheikh bi, yéen askanu ci déglu bi. Laataa ñuy tàggoo, ñu fàttali leen la ca gënoon a fës.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Bokk na ca la gënoon a fës ci xibaar yi, gerew bu ñenn ci sëfër si fës nañ ci soobu niki bu minuit jotee. Loole nag ñi ànd ak Alassane Ndoye ne nag dañ cee fas yéene dem, ñoo seen ñooñ ñi nga xam ne ko ñoo nekk ci département bu Mbacké ne nag danañ leen ci àndal, gunge leen ci lu jëm ci wàllu ko xeex boobu. Le jot ngeen a teewlu ñenn ci seen ay kilifa la nga xam ne jot nañu ko ca leeral, muy président départemental bu chauffeur transporteur yi, la nga xam ne kon jot na ko ci indi seen janook taskatu xibaar yi, Mame Mor Diop. Jot ngeen ko teewlu naka noone ñi nga xam ne kon ñoom ñoo ànd ak ñoom nekk ca gaara Saloum ba ca Mbacké ne nag ñoom itam dañoo fas yéene ànd ci jëm ci wàllu ko gerew boobule. Lakk go am na ca fa moom di Caaxo, gox la bu ma nga nekk ca wetu xuru Mbàkke ci commune bu Ndulo. Loole nag lu bëri bëri yàqu fa. Jot ngeen teewlu chef de village ba di Matar di ba la nga xam kon jot na ko yàgg ci ay kàddu jëm ci wàllu lakk googule, waaye itam di woote wàllu ndimbal ngir rek ñu gën leen taxaw. Àdduna nu jëmee itam ci li nga xam ne kon moom moo di école Serigne Abdourahmane Mbacke, ña nga xam ne kon fa la noonu jaare delluwaat ca l'école ba ngir rek jàpp ca ak jotaay bu jot nañ ko ci am. Jot ngeen a teewlu leer yi nga xam ne ko Serigne Aliou Mbacke bokk ci kuréel gi nga xam ne kon mooy ARESAM, doon kuréel gi leen lëkkale, lam ca jot a indi ci ay leeral. Kii di docteur Soumaré moo jiite woon ONFP, tekk nanu ndomba tànkam, tax nag moom mu doon jañoo ak ay ñoñom ngir rek waxtaan lu jëm ci wàllu ndomba googe ñu tekki, waaye tam gën a rek feddliwaat kóllëreem ak kii di njiitu réew mi. Jot na ci indi ay leeral, jot ngeen ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi. Isaaxa Diop moom mooy jëwriñ ji yore wàllug lii di gestion ak prévention inondation, doon wàllu mbënn meeg taxawu gi. Démb Touba la yenn ngir rek nemmeeku lenn ci bëri. Bañ ca noppee dem na ca mairie waxtaan ak kilifa yi. Jot ngeen teewlu sax ay kàddoom la nga xam ne kon jot nañ ko caa jukki. Li gën a fës yéene kaay mbokk yi moo këmmal jotaay bi. Pape Saer Mbaye fare woon ci àddukaay gi, machine bi Cheikh bi, yéen askanu ci déglu bi, rajo UCAB 103.5, di 103.5 ngeen ko doon déglu ci bande FM bi. Internet bi nag www.sunfm.com wala www.a2itv.net. Yeneen xibaar kon guddi lay doon 20 heures, rédaction bi di leen ci joxaat daje ci kàttanu borom bi. Waaye ci kanam tuuti 16h30 seen émission Code de la route Serigne Fallou, Pape Seck ngeen ci fas yéene àndal. Bu noppee abal toog Oustaz Ndongo Mbaye waa këram li ci kër gi. Ñu leen di ñaanal jàmm, di ko ñaanal sunu bopp. Buur laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm. Yàlla noonu defal kenn lu jàmm. Jërë ngeen jëfati mbokk yi, ñu bàyyi leen ak sunu ay programme. Waxtaanu Serigne Sam Mbaye moo ci topp.